Dëgg Yàlla, bokkul ci respect ñu jël ndayu jàmbur, futti ko ba mu set, teg ko ci fii, teg ko ci TikTok bi fii. Kuñ ko defoon sa ndey du la neex. Am na yoo xamante ne rafetul, am na yoo xamante ne rafetul. Da ngeen di xool ñi faral, gis nga, parce que man dama seetlu benn affaire ci xeex mi. Ñi faral Mame Ndiaye ñëpp dañu nekk ay nit yoo xamante ne nii ay liggéeykat lañu, ay femmes battantes lañu, ay femmes indépendantes. Man ci li ma gis, ah, ñi nga xam ne dañu faral Mame Ndiaye ñëpp, di soutenir Mame Ndiaye ñëpp, ay liggéeykat lañu, ay jàmbaar lañu, ay jigéen yu mën góor. Ci li ma gis, ci li ma constaté, ah, li ma gis, ah, ñi faral ki ne, merci beaucoup ki ne, ñi ma gis ñu faral Mame Ndiaye ñëpp ay femmes indépendantes lañu, ay femmes yi nga xamante ne lañu, ma ne la yee, ay intellectuel lañu. Parce que nag gis nga nit ku Mame Ndiaye, c'est vrai jàngul, mais nit ku xam nit, boo xoolee Mame Ndiaye di nga xam ne kii xolam dara nekku ci. Ci problème bu mu dugg tey, xolam moo ko ci dugal. Dafa am nit yu mel noonu, dafa am nit yoo xamante ne nii lu ñu dugg tey ji am ci problème, seen xole leen ko yóbbee, seen xol moo leen ko yóbbee, te moom xolam mooy gàllaajam. Maman Vulgaire tamit pareil, da nga koy xool nga xam ne kii dara nekku ci, mais situation dina toll foo xamante ne tey jii di nga bañ retourner sa situation, xaalis dootul dikk, nga ne xaaral ma téye fi ma téye. Parfois di nga dugg ci situation ci loo xamante ne bëgg nga ci génn de, mais boo ci génnee, ma ne la ña la doon jàppale ñëppay téye seen loxo, ah, parce que nit ñi dofuñu, dañuy nekk ci TikTok bi, mais dañuy observer, dañuy observer bu baax a baax, xam nañ bu baax. Mais tey bu tolloo woon ak Mame Ndiaye situation nii pile poil, barki Seydina Mouhamed, attan naa génn ne sénégalais bu ma kenn xeexal. Mais affaire yi moo dem, moo def ni balance yi moo def ni moom comme pareegul dañ koy jàppale, danaan xaaral bu ma waxee, bu ma génnee ne nañu bàyyi harcèlement bi, xaalis dootul ñëwati, wala ña ma doon jàppale dañuy téye seen loxo. Parce que tamit maman Vulgaire, da nga koy xool nga xam ne kii, da nga koy xam ne kii amul xol bu bon ci Mame Ndiaye, dafa bëgg Mame Ndiaye. Da ngay koy xool, da ngay xam ne kii ku bëgg Mame Ndiaye Savon la. Mame Ndiaye aussi pareil. Mais affaire bi nu mu demee mooy Mame Ndiaye Savon, maman Vulgaire mënul jékki saay rek retourner vestam, parce que dafa am ñu ci nekk di ko jàppale, ñi nga xamante ne dañ doon xeex Mame Ndiaye Savon, nekk ci ginnaaw maman Vulgaire di ko jàppale. Léegi bu tourné waatee situation bi, àndaat ak maam, ñooñu dañuy couper robinet bi, fay robinet yi la ñuy def. Lii moo am, lii moo am. Moo tax ngeen war a génn ci problème mu jàmbur yi. Moo tax ngeen génn, ngeen war a génn ci problème mu jàmbur yi ngeen nekk di wax lu ne ngeen wax ko. Dem leen ngeen dem sangu ji, s'il vous plaît. Dem leen ngeen dem sangu ji, parce que sénégalais da ngay gis ko xam ñoo xamante ni ñi ngi soutenir maman Vulgaire, mënaluñu dara maman Vulgaire. Nañu jël 1 million may ko maman Vulgaire. Eh, ñii soutenir maman Vulgaire mënaluñ ko gàtt, wax ju bari lañ koy rayee. Ma ni la yee, ba àll bi lëndamee kurus, kenn ñemewul def dara ci maman Vulgaire. Maman seul, Mame Ndiaye Savon seul, Mame Ndiaye Savon seul moom moo jël xaalis bu takku jox ko maman Vulgaire. Yéen da ngeen ko ko defal. Man mi di wax tey defaluma ko ko, yéen da ngeen ko ko defaral. Ah, balaa moo gis kenn, Mame Ndiaye Savon la njëkk a gis. Mame Ndiaye Savon moo yëkkati ay millions, te pourtant nit bokk nag nit nday ak baay te yëkkatiwul ay millions jox ko. Nit bokk nga ak moom nday ak baay te musul yëkkati million jox la ko. Waaw, sa nday jur na la sax te yëkkatiwoo ay millions jox ko ko. Kon boog xarit kese yëkkati ay millions jox la ko, kooku xam nga ne xarit bu baax la, kooku xam nga ne ku baax la, ku la bëgg la. Bàyyi leen seen seytaane gi ngeen nekkee ak yee fitna bi ngeen nekkee. Ku am problème ngeen jël ci problème mu jàmbur yi, langaamu si di wax lu ne ngeen wax ko, lu ne ngeen wax ko. Moo tax doo leen yàgg ci vaar, doo leen jugee ci vaar, ah, doo leen jugee ci vaar. Baal leen ma, samay olof dafa xawul leer, baal leen ma. Gis nga, doo leen jugee ci vaar, vaar doo leen ci jóge mukk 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 mukk. Doo leen jugee ci vaar parce que da ngeen a ñàkk jom, amoo leen fulla, amoo leen fay. Dañuy topp maman Vulgaire, xaaj bi yëpp ñeen ñi ci bari liggéeyuñu.
Xaaj bi yëpp ay sëy yu bon lañu am, sëy yi nga xamante ne dañ leen jàpp di leen maltraité, mënuñu supporter seen moroomu jigéen boo xamante ne dafa réussir. Xaaj bi yëpp ay cas social lañ, amuñu. Barki Seydina Mouhamed, ñiy topp Maman Vulgaire di daw naan ko maman seul ak maman seul, ñoom ñëpp ay ñu ci bari, xaaj bi yëpp laa la wax, kenn liggéeyu ci, ay pauvre lañu, amuñu gat. Yéen a ngi dégg, amoo leen gat. Léegi nag comme soxor bi ngeen soxor noonu, gis Mame Ndiaye Savon di am di avancer, ngeen soxor bëgg koo iñaane. Gis nga Sénégalais, bàyyi leen soxor waay, bàyyi leen soxor, ngeen dem takk seen digg yi, ngeen dem liggéeyi. Lan moo tax ngeen soxor? Yéen ban problème ngeen am? Doo leen jóg ngeen dem liggéeyi. Lii lan la nii? Lii lan la nii? Doo leen jóg ngeen dem ngeen uti ji liggéey, ngeen dem toppatoo seen ay sëy. Ñu ci bari boo leen gisee seen sëy yi, seen jëkkër yi amuñu ndékki bu ñu leen jox ñu ndékki. Ñi koy topp ñëpp, billahi, boo leen xaajoon xaaj bi rek, xaaj bi, xaajaat bi rek ñooy liggéey. Ñi ci des ñëpp kenn liggéeyu ci, amuñu luñ leen ñu ko jox. Bu dee ay affaire seytaane ak wax ju bari ak di ko tappateel di woon àdduna ni yéen yi, parce que looloo tax ngeen am temps, da ngeen a am temps, moo tax ngeen di wër ci laay fu jàmbur yi di saaga nday nit ñi ak di leen taf. Da ngeen a am temps, dem leen ngeen dem lokko di seen kër, seen saatu lal yooyu ngeen sang ko ba mu set, ngeen dem sang ji seen doom yi, ngeen raxas seen poqotaan yi, parce que yenn am jot yi munoo koo booleeg set. Wax dëgg Yàlla, yenn am jot yi munoo koo boole ak hygiène. Kii lan la leen def? Mame Ndiaye dafi rey nit wala lan la fi def? Mame Ndiaye lan la fi def? Moom ak ki génn àdduna barki démb moo Ndiaye, kii Eva Séduction, marketing lañ doon def, marketing lañ doon def. Te wax na wax yoo xamante ne après taxaw na, baalu na, réccu na. Mais nit ku juum xanaa taxaw ni leen man juum naa, maa ngi jéggalu, xanaa ngeen baal ko. Mais da ngeen a soxor, baaxoo leen. Yéen da ngeen di profité. Gis nga depuis affaire séduction, Eva Séduction bi, ci lañ ko jàpp Mame Ndiaye, bañ ko, bañ ko, bañ ko ba léegi nii. Ci problème mu Eva ba lañ ko bañee ba léegi nii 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 nii. Te pourtant yéen a ngi koy bañ. Est-ce que yéen ngi dem ci boutique Eva bi di fa jënd ay diw? Eh, est-ce que yéen a ngi jël jëkkëru Eva di ko woo, di xool, di nemmeeku ay doomu Eva ndax mi ngi si jàmm? Est-ce que yéen a ngi koy def? Dama leen di laaj rek, est-ce que yéen ñii affaire bi metti, dëju Eva bi, 4 fan yi ngeen jàpp nit ñi di leen Mame Ndiaye di ko tong-tongal, di ko tong-tongal, te pourtant marketing la. Kuy def commerce xam ne commerce ak marketing dañoo ànd. Même problème bi am nii nii nii, moom ak Maman Vulgaire yëpp, foog ñu def lii pour mën a jaay seen ay marchandises, marketing la. Mais bu fekkee da ngeen ko bëgg jël, bëgg koo def dëgg, problème mu jàmbur ngeen bëgg koo jël, bëgg koo def dëgg, yéen ay seytaane. Pourtant yéen a ngi doon dan saaga Mame Ndiaye Savon di ko taf ak ok. Est-ce que yéen diw Eva Séduction yi, est-ce que yéen a ngi koy dem jëndi? Fàtte ngeen ko bi mu deewee, ngeen ko fàtte. Te pourtant doo vendredi du jot ba kenn dugal vidéo ne maa ngi ñaanal Eva Séduction. Ba mu deewee daal jël ngeen ko semaine di ko taf, ba mu ci paree pare ngeen ci. Ay seytaane ngeen, ay seytaane ngeen. Réglé leen, ngeen nekk ay nit, ngeen dem uti ji loo leen def, parce que ñaar ñi ñu ngi liggéey di tekki seen kaw, yéen ngeen toog hein, parce que dofuñu. Maman Vulgaire doful, mi ngi liggéey seen kaw. Mame Ndiaye Savon aussi pareil, mi ngi liggéey seen kaw. Ñu ngi am seen xaalis di ko dugal seen ay compte, yéen ngeen ubbi seen slip fu ne ngeen toog fa, ubbeeku fa di wax lu ne ngeen wax ko. Jigéen dafay am fulla ci boppam. Kaawu jàmbur loo ciy kaa? Mame Ndiaye Savon day jaay ay diwam ak ay saaboom ba yëkkati ci 1 million ne la am. Ah, dama leen di laaj, Mame Ndiaye Savon dafay jaay ay saaboom ak ay diwam ba yëkkati 1 million ne Sara Sara am. Wala mu ne sax, ah, bu ma taxawoon tey jii di saaga Maman Vulgaire, est-ce que rek bu man lan la ma mën a apporter? Ma taxaw fii di saaga Mame Ndiaye Savon, lan la ma mën a apporter ci sama vie? Lan la ma mën a yokk ci sama vie? Ma taxaw di yàq Mame Ndiaye Savon wala ma toog di yàq Maman Vulgaire, ban intérêt laa ci am man? Ban intérêt laa ci am? C'est vrai que nit di nga ko gis mu neex la, te man bañu ragalu ma ko wax, man ragalu ma ko wax. Ah, dama ne Mame Ndiaye Savon dama koo bëgg, yàgg naa ko di ko suivre, ku ma bëgg la. Te man ciment laa, benn yoon laay tooy. Man ciment laa, benn yoon laay tooy. Man Mame Ndiaye Savon maa ko bëggal sama bopp.
Xamuma ko, xamuma. Man maa bëggal sama bopp Mame Ndiaye Savon. Man maa ko bëggal sama bopp. Te terewuma tamit bañ Maman Vulgaire, bañuma Maman Vulgaire. Duma toog, musuma toog ba waxal Maman Vulgaire lu bon, déedéet. Parce que ñoom ñaar ay xarit lañu. Te nit ki boo bëggee nit, danga koy bëggaaleel ka mu nekkal. Te Maman Vulgaire, même bu dul Mame Ndiaye, même bu dul munu mu xuloog Maman Vulgaire, par Mame Ndiaye, parfois dama daan romb laay fam di ko di seetaan. Am na yoo xamante ne rafetul. Bàyyi leen harcèlement yi ngeen di def nit yi. Bàyyi leen harcèlement yi ngeen di def nit ñi. Trop c'est trop. Am ngeen yoo leen war a lijjanti seen biir ay kër. Ku fuyee seen vie am na ku ko yéen dama leen di wax rek, yéen ngeen bañ Maman Vulgaire wala ngeen bañ Mame Ndiaye Savon, lan la lay apporter ñooñu? Du tee Yàlla lu mu bind seen jë dañ koy am. Ah, Yàlla lu mu ne lii dañ koy am balaa ñoo dee dañ koy am. Yenn yi soxor képp la, yenn yi soxor képp la ak frustré wu. Parce que jigéenu sénégalaise ñu ci bari dañu gaaw a frustré wu. Seen moroomu jigéen su amee lu baax duñu nangu. Mais te ngeen a nangul Mame Ndiaye Savon mi, te ngeen kaa nangul li ko Yàlla may ngir Yàlla war a suuli, ngeen nangul Mame Ndiaye Savon li ko Yàlla may. Parce que nag wax dëgg Yàlla, lii nii Yàlla moo ko ko may. Ah, Yàlla moo ko ko may. Pourtant keroog mondial la ñu génnee fii le motif, soi-disant le motif, moom le motif yaayam nee na ñoom bëgg ko yàq. Yàlla gis nga yi ngeen di def nii day gën a yéegal Mame Ndiaye Savon. Li ngeen di def nii day tax Yàlla da koy gën a yéegal, parce que Yàlla buggul yi ngeen di def nii. Injustice Yàlla bugg ko. Da koy gën a yéegal, di ko gën a defal jàmm, di ko gën a def ci xolu nit ñi. Da ngeen koy seet ci Wally Seck. Wally Seck ña xeex ngeen ko ba sonn. Dafa am ñoo xamante ne Yàlla daf ko leen ko mooñaale. Bañ bañ bëgg, bañ bañ bëgg. Nit ki nag Yàlla bu ko defee nam kay def, danga ko koy nangul boo bañee sonn. Wally Seck a ngi nii, xeex nañ ko, lu ne waxal nañ ko ko ci àdduna. Yàlla da ko fee dindi. Day dund ba mu neex, day am jàmm ba mu neex. Nekk leen ay nit, ngeen ubbi seen bopp yi, def seen bopp ay nit, te bàyyi problème mu jàmbur yi ngeen di jël di ko wékkoo, di ko def seen ay problème. Dem leen ngeen uti ji liggéey. Ku ci am ma ne boo leen gisee ña nga ma ne amuñu benn sëy bu baax. En général ñiy topp Maman Vulgaire, xaaj ba yépp amuñu jëkkër ju baax. Pauvreté mi ngi leen di bëgg a frapper, pauvreté mi ngi leen di bëgg a warax, ndax xiif. Parce que xiif mooy tax tey jii ngay gis nit di ko bañ. Kan mooy gis Mame Ndiaye di ko bañ? Mame Ndiaye ku ko gis bañ ko setoo. Mame Ndiaye ku ko gis rek bëggoo ko rek, xamal ni yow setoo. Mame Ndiaye nit ku set du ko bëgg. Nit ku xamul ko dugub ak soow du xool Mame Ndiaye di ko bañ. Mame Ndiaye Savon ku ko bañ, barki Seydina Mouhamed, setuloo. Maa ko wax. Parce que nit ku set wecc doo xool Mame Ndiaye Savon di ko bañ. Dangay xam ne kii xol bu rafet la am, dangay xam ne kii xol bu yaatu la am. Parce que kuy takk ay millions di ko jox sa xarit, loolu xam ngeen ne yombul fenn, yombul fenn. Ñun ñi nekk ci Europe bi nii sax du ñu takk ay millions di ko jox suñu famille. Masama la kuy takk ay millions di ko jox koo xamante ne bokkook moom nday, bokkook moom baay, bokkook moom dara. Nekk leen ay nit, ngeen bàyyi Mame Ndiaye Savon mu liggéey liggéeyam. Parce que li muy def ci dëkk bi fii, li muy def Sénégal, li muy def Sénégal, am na jigéen yu bari yoo xamante ne defuñu ko. Ah, am na jigéen yoo xamante ne defuñu ko. Ñu ngi jàpp xale jigéen yi, xale góor yi, di leen mbaraan, di lekk seen xaalis. Mame Ndiaye Savon li muy def nii, mënoon na toog pourtant nekk yor ngan dem këram di fa entrer ay góor, wala mu jël xale jigéen yi di leen recruter, di leen jaay góor. Waaw, parce que kaay leen ma wax leen, Sénégal bari na fa ñoo xamante ne dañuy am tur ba mel ni, ma ne dañuy am tur ba mel ni Mame Ndiaye Savon. Li ñuy def mooy naka la ñuy utee xaalis. Dañuy jël xale jigéen yi ñu jekki, di leen recruter, di leen cagatuloo. Mame Ndiaye Savon dafa def loolu? Est-ce que Mame Ndiaye Savon dafa def loolu? Bu ko neexoon mu yëkkati, ma ne la, ay timam xale yu jekk, jël leen di leen may ay góor, mais defu ko. Mi ngi liggéey dignement, mi ngi liggéey dignement, mi ngi daan dooleem.
Kenn musu koo dégg ci ay scandale góor ak jigéen ak ay affaire de tëddante, ay affaire da kii may na far kii, kii may na góor kii. Te pourtant ñu ci bari Sénégal dañuy liggéey, soit ci lu mu mënti métier bu mu mënti doon Sénégal, boo amee tur, am na yenn liggéey yu salte yoo xamante ne sale boulot yoo xamante ne danga ko ciy def ci suuf. Nit ñi dofuñu, nit ñi dofuñu. Bu ko neexoon, turam ak li ko Yàlla def ci biir Sénégal, bu ko neexoon mu jël dugg ci liggéey boo xamante ne du légal te kenn du ko xamal dara, mu di ko def di ci am xaalisam. Bu ko neexoon. Nekk leen ay nit. Harcèlement yi ngeen di def, ngeen bàyyi ko. Da ngeen a frustré wu. Bu fekkee da nga am problème ak sa jëkkër, nga dem nga lijjanti ko ak sa jëkkër ak sa famille jëkkër. Mais am sa problème ba pare ñëw di ko lijjanti ci, di ko teg ci ndodd doomu jàmbur, loolu moo dul yoon. Bàyyi leen harcèlement yi ngeen nekkee. Kii defu leen dara, ndaw la rek di liggéey. Li muy jaay, bu leen neexee ngeen jënd, bu leen neexul bu leen jënd. Xanaa jeexul? Waaye ngeen topp nit ki di ko harceler ba ci biir ay commentaire am di ko harceler. Yéen, est-ce que normal ngeen? Est-ce que normal ngeen laa la wax? Est-ce que normal ngeen? Normaloo leen. Parce que nit ku normal du jàpp doomu aadama di ko harceler, di ko harceler. Li ngeen di def nii harcèlement la. Bu doon Europe fii, yéen ñëpp la ñuy tëj seen ndey, yéen ñëpp. Muy bu maman vulgaire bi, muy bu maman kii bi, kii Mame Ndiaye Savon. Mën a jël doomu jàmbur di ko harceler nii. Harceler nit ba yëkkati yaayu jàmbur di ko ubbil, di ubbi ay taatam, di ko teg ci réseaux sociaux yi. Nekk leen ay nit. Soxor ngeen. Soxor jëmalewul kenn fenn. Li ngeen di bon, raxas leen seen xol yi, s'il vous plaît. Di xool nit rek di ko bañ, ngeen war a bàyyi. Nit li ko Yàlla may, Yàlla may na ko ko ba pare. Mënoo leen nangu tey jii waññaar loxo Mame Ndiaye Savon ba ne Yàlla dootu ko defal. Boo leen ko defoon dara mu toog sax, ñaanuma ko Yàlla tey, boo leen ko defoon dara sax mu toog ci puus-puus sax, du tee Yàlla da koy gën a jox wërsëgam. Mënuloo leen ko dara. Bàyyi leen seen harcèlement yi ngeen nekkee, soxor ngeen. Léegi nit amul droit Sénégal am daraam wax ko. Léegi Sénégal kenn amu fa droit rek yow am fa sa kër, am fa sa oto, ñëw taxaw di ko wax. Léegi crime la foofu. Est-ce que crime la? Est-ce que crime la nga yor sa lu baax taxaw ndamoo ko? Crime la? Moo tey moo ko liggéey, seen ndey yi ñoo ko liggéey, seen baay ñoo ko liggéey, moo ko liggéey, xaalisam la. Bu ko neexee mu toog wax ko, yuuxu ko ci àdduna bi yépp. Moo tey bi mu koy liggéey, yéen a ngi woon tëdd seen kaw lal yooyu ñu di leen kat. Bi muy liggéey xaalisam, yenn jeeg yu borom sër yu xasaw yi ñu ngi tëdd seen kaw lal, seen jëkkër yi di leen kat. Kon boog dem leen ngeen defi ni Mame Ndiaye Savon, parce que mi ngi leen di rawaan. Dem leen liggéey yi comme moom, dem leen def ni maman vulgaire, dem leen ngeen dem liggéey yi comme maman vulgaire. Bref, am na benn xale bu jigéen boo xamante ne moom mu ngi woon ci xew mi. Xaar, borom wat bopp bi, borom bopp bi, may leen ma, borom bopp, borom wat bi, dama ko doon gis muy ànd ak maman vulgaire. Borom wat bi, waaw, borom wat bi, xaaral ma ñëw. Waaw kay, mu ngi nii, yéen a ngi gis. Ok, yow man conseil laa lay jox. Yow amuloo conseil, parce que boo amoon conseil doo nekk ci ginnaaw nit yoo xamante ne ñi ngi liggéey di la romb, yow ñu lay utee ay visibilité, ñu lay jàpp di la utiliser pour am ay visibilité. Parce que sa bopp bu feesoon, li maman vulgaire am jomm la, parce que yéen a daan ànd yéen ñaar. Li maman vulgaire am jomm la, mënoon nga koo am lu ëpp sa woon sax ci boo nitee woon. Li Zal Mbaye am, Zal Mbaye, xaw ma Zal Mbaye, Zal Mbaye, li Zal Mbaye am, ah, mënoon nga koo am lu ëpp loolu. Keroog laa doon circuler rek, ma jékki saay gis ko ak benn mbër boo xamante ne man xaw ma mbër bi fu mu jógee. Franchement, mais ki amul conseil, ah, ki ana ay mbokkam? Ndaw si ana ay mbokkam? Ana ay mbokk ndaw si? Non, kii ay mbokkam nañ wax ak moom. Ah, Kii ay mbokkam nañu wax ak moom, parce que waaye di weesuwul nga ànd ak ay nit, nit yi di avancer di la romb. Waaye di weesuwul nga ànd ak ay say moromu jigéen, ñoom ñu ngi ubbi seen ay magasin, yow nga topp ci suus suus bi, kii bi nu mu tudd, mbër yi mooy fecc bàkku boobu noonu ñuy fecc bàkku, xaw ma fecc bàkku boobu noonu. Maa ngi ko gis keroog ci benn vidéo, mu def benn petit sacoche am di bàkku. Yow sa àdduna kon léegi yow bëggoo lu baax, dangaa bëgg topp mbër yi di bàkku. Loolu nga bëgg, loolu nga bëgg, da nga bëgg. Moo tax ma ne leen am na ñoo xamante ne Yàlla, am na jigéen yoo xamante ne nii nit ñi ñoo leen di bëgg def nit, mais duñu ay nit. Parce que ambition, jigéen bu ko amul, nit ku ko amul, amuloo ko. Xam ngeen ne ndaw si su amoon ambition, kon instant bi Maman Vulgaire du ko raw, Zal Mbaye du ko raw. Zal Mbaye a ngi nii, da ngeen koo gis muy dugg ci daraay ñàkk fayda? Est-ce que Zal Mbaye da ngeen kaa gis muy dugg si lu ñàkk fayda ak lu waye di? Zal Mbaye a ngi nii, lu ne wax nañ ko ko ci àdduna, mu ngi toog di liggéey liggéeyam, di live live ama, di vidéo vidéo ma, duggul ci daraay ñàkk fayda ak ñàkk jom, toogul di gaaruwaale kenn, yenuwul xeexu kenn. Waaye yow jigéen nga war a jël sa avenir defar ko, Yàlla may la benn visibilité bi, nga war a jël loolu exploité ko, jëm cee liggéey, teral seen waa kër, teral sa ndey wala nga teral sa baay, génnee say doom, dugal, yóbbu say, def say doom ñu am situation bu baax, bu stable. Defoo ko, hein? Yaa ngi wër ànd ak mbër yi, ànd ak ñoom di bàkku, yaa nga ca appartement ya, yaa ngi ci xew ya. Moom daal day fecc rek ba ñàkku, jékki saa rek ubbi perruque bi rek sànni, commencé di sukk. Moo tax ma ni leen, gis nga ambition nit, jigéen ju am ambition, kooku dañ ko war a jàppale. Mais ndaw si amul ambition. Ndaw si xam nga lan la bëgg? Ndaw si moom Yàlla da koo jël ne ko yow dama la bëgg génne ci galère, yóbbu la ci àjjana. Moom mu ne buggul àjjana, safara la bëgg dem. Parce que nag bañ sa bopp weesuwul tey jii nga war a mën a sax nit ñi jox la bopp, joxoon naa bopp, di la suivre, di la seetaan, loo wax nit ñi ree. Nga dem ba nit ñi faaleetuñ la, nit ñi tegatuñ la fenn. Parce que gis nga nit da ngay am personnalité. Personnalité nga amul. Jigéen ju baax dafay am personnalité, am lu muy bañ. Bu nekkee ci ay mbooloowam, mu def tuuba am lu baax ni ay mboroomam, nga rëy bët. Waaye nga tuuti bët a tuuti bët a tuuti bët, tuuti bët, jël sa bopp bi, wat ko ba mu set, tent ko, toog topp xale yu góor yi di suus. Gis nga xale yu góor yi, dama lay wax benn affaire. Gis nga vie bi nga jël nii, tànk bi nga jël nii, yow soxna si, du lu baax, du lu baax, te di nga ko réccu ji. Àdduna dina ñëw, di nga réccu ji bu baax a baax a baax li nga nekkee nii, parce que xale yu góor yi dañ lay tëddee ba nga ràpp ñu bàyyi la. Bu fekkee ne nag xawuta wér, ay mbokkam nañ ko jël teg ko ci seen wet, parce que nag wax dëgg Yàlla, nit ku wér, jigéen ju wér, nit ku wér, yéen xool leen rek ndaw si bi muy ànd ak Maman Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon, est-ce que nit ñi nawloo wuñ ko woon? Nit ñëpp a ko nawloo woon, nit ñëpp a ko nawloo woon. Léegi moom tey jii kii bu amoon ambition, bu nekkoon jigéen bu am ambition, instant yi mu ngi ci boutique am sax boo xamante ne nii mu ngi ci teg ay dàllam, dàll caraxam, wala mu ngi ci teg sax ay chandise am di ko jaay, wala ay soutien wam di ko jaay. Nañ leen waxante dëgg. Mais yow, Yàlla parfois da lay bëgg génnee ci galère, nga ne yow doo génn ci galère nag, parce que nag bonheur du pour tout le monde, ah. Non, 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 bonheur dafa am ñoo xamante ne dañu judd pour souffrir. Maa ngi koy waxaat encore, tapoter leen ma live bi. Am na ñoo xamante ne dañu judd pour souffrir, am ñoo xamante ne dañuy judd pour souffrir kese kese kese. Ñoom bonheur waru leen. Mooy genre gi ñi nga xam ne Yàlla da leen di jël bëgg leen dugal àjjana, ñu ne ñoom duñ dugg àjjana, safara la ñuy dem. Mooy genre nit yi. Nekkal nit te nga xam ne da nga am ay famille, te nga xam ne da nga am ay doom. Nekkal nit, nga bàyyi riiraay mombaay boo gis dem fa, gàddu fa, dem fa ak xale yu góor yi ngay jàpp di leen filmer, di leen dugal ci TikTok bi. Gis nga nit bu amee fulla ak fayda moo ko may boppam. Mën ngaa wat sa bopp, mën ngaa vulgaire ci sa yaram, mais nga nekk nit. Jigéen ju baax dafay nite, surtout maa yaay, da ngay nite, nga xam li nga bëgg, defar sa avenir u njaboot.
Parce que li ngay def nii, defaroo sa avenir njaboot. Naa mooy genre ñooñu nga xam ne dañuy dem ba nekk am yenn âge yi, commencé di réccu naan pourtant man de TikTok bi, vidéo bi de, bu ma ko daan def, nit ñi dañuy ree ba xataraayu, man de nii ak nii. Parce que yow instant bi dañ lay exploité, nit ñi dañ lay utee buzz, di la exploité, te buzz boobu sax jeex na, ndax sénégalais jéppi nañ la. Moo tax sénégalais ba mu lay bëgg, ca temps ba mu lay bëgg, ca ngay profité am la ngay am. Boo ko amul, dootoo ko am. Bu la Yàlla tàccoo nii, da ngay gaawantu nga fecc. Boo feccul, Yàlla ma ne danaan kii xaaral romb. Sénégalais yi bañ la joxee bopp, tojoo fenn. Ca nga waroon profité wee nga ubbi sax say boutique, parce que nag sénégalais yi suñ la joxee bopp, mën nañ la jox bopp ba ku baax ku ñu xam mën nañ la ko présenté. Maay am na looy def, dañ lay jël sànni la, teg wàccee la, tegee la à côté, ba loo waxati nit ñi dootu leen saf, ba loo waxati nit ñi dootu leen saf. Nekkal nit, nga bàyyi yi ngay def. Nit dafay am fulla, am personnalité. Jigéen dafay xam lu mu bëgg. Jigéen dafay am fulla. Xanaa yow sa visibilité sax munoon na la cee may sax jëkkër ju baax peut-être. Xanaa bu fekkee ambition nekkul ci yow, parce que ambition du nekk ci ku ne. Parce que jigéen boo xamante ne tey ji ambition nekkul ci yow, munoo xam luy ambition, munu nekk. Lii bu doon beneen jigéen la, waaye non, lii bu doon beneen jigéen la. Oh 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 oh, même bu ma ci lekkul ay millions, dinaa ci am góor bu baax, waaw, sëy bu baax bu taxaw. Même bu ma ci amul sëy bu baax, dinaa ci am sax benn boutique boo xamante ne boutique bii dinañ ne Sara mi moom boutique bii nga xamante ne saa yu ma amee aw amul dara sax, saa yu affaire yi doxatul, réseau yi doxatul, ma dem fa sax xaw a encaissé tuuti xaalis. Mais moom dafa yaakaar ni moom monde bi mu nekk dafa kii de. Ndaw si, est-ce que yaakaar na ne mu ngi ci monde bi? Est-ce que kii nii yaakaar na ne mu ngi ci monde bi? Mama Diatta, ci loo nekk? Est-ce que moom yaakaar na ne mu ngi ci monde bi? Kii dafa mel ne beneen monde lay dund de. Ndaw sii ma gis nii dafa mel ne beneen monde la ne. Xool leen ko, beneen monde la nekk kay. Moom nekk mu ngi monde Tintin, monde Tintin la nekk. Kii monde Tintin la nekk, nekkagul ci monde bi. Bis bu yeewu nag, yeew bu brutal la yeewu, fekk ay xaritam ak ay andi jàmmam ak ñamu doon àndal ñëpp am seen yu baax. Moom yeew bu brutal la yam. Moom yeew bi muy yeew moom, xam naa moom TikTok bii yeew bu mu nar a yeew dafa nar a brutal, ah vraiment. Xoola. Yéen a ngi waa léegi man dama yaakaar ni ndaw si amul ay mbokk. Non, amul ay mbokk, parce que nit ku am ay mbokk, say mbokk duñ la bàyyi, duñ la bàyyi ngay def yenn affaire yi. Nit ku am ay mbokk, say mbokk duñ la bàyyi ngay def yenn affaire yi. War a sangu, war a toppatoo sa bopp, war a ut liggéey, war a toppatoo say njaboot, war a ut ci lu dëgër ci loo jàpp. Parce que léegi àdduna bi le benn affaire la. Gis nga léegi boo fi profité wul nga defar sa avenir, yow perte nga. Boo profité wul nga defar sa avenir, yow perte nga, perte nga. Parce que gis nga TikTok bii, gis nga réseaux sociaux yi, nit am na fi lu nekk. Parfois nit da lay gis rek bëggal la boppam. Parfois nit da lay gis rek nga neex ko, mu yéene la lu ne. Nit am na fi lu ne. Te pourtant am na góor yu bon de, mais tamit am na góor yu baax yoo xamante ne ñu ngi ci TikTok bii. Duñu commentaire, duñu aimer, mais dañuy romb di la xool. Te ñooñu sa fulla la ñuy xool ak sa fayda. Sa fulla la ñuy xool ak sa fayda. Duñu dugg ci koo xamante ne ni amuloo fulla, amuloo fayda. Am na ñoo xamante ne dañuy xool TikTok sax. Am na ñoo xam ne dañuy xool TikTok sax, mais bu ñu gisee benn Sara mi, Sara ri kii, dañuy yónnee ci suuf, yónni keneen: Sara mi doo ma utal numéro. TikTok bi lu ne am na fi. Ah, nit teddee na fi lu ne. Nit teddee na ci TikTok bi lu ne. Nit mën na xëy yëkkati ay millions may la. Nit teddee na fi lu ne. Xam naa bu baax li may wax.
Ni fi ñu bon ñi amee, noonu la fi ñu baax ñi amee. Mais comportement bii nii, lii nii, ku ko gis ak ndaw si, opportunité yi mu am yépp pour amoon nekk situation bu baax pour génnee papam ci galère wala yaayam ci galère, amoon na ko, mais daf ko exploité wul. Parce que nag nit, àdduna loo gis choix la. Parfois bu fekkee lu bon moo la gënal, mën ngaa def defi lu bon. Bu dee lu baax moo la gënal, nga dem defi lu bon. Àdduna choix la. Da ngay choisir nga liggéey di amal sa bopp wala ngay toog ñu di la may. Te gis nga, toog di ñu lay may boobu, mën nañ la may, di la may, di la may, di la may, di la may, ba benn instant ña la doon may dañuy téye seen loxo, parce que may du continuer. May du continuer. Nit ñi mënuñu laa continuer di la may, di la may, di la may. Ku la may ñaar ñetti yoon, téye loxoom. Même bu téewul loxoom, dana wàññi. Jéemal nga dem uti ji loo def. Jéemal nga dem nga contacter ñi nga xamante ne nii sa entourage ñu baax lañu, ñu teg la ci yoon, nga jéem a amal sa bopp loo amal sa bopp. Ndaw soosu, conseil la rek nag laa lay jox, parce que réseaux sociaux yi du continuer pour toujours. Am na benn instant boo xamante ne yow da ngay fay, keneen ay ñëw. Yow kenn dootu la seetaan, keneen ku la gën a tàng mooy ñëw.